Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa. Muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw. Adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Bismillah najji ayalal Mustafa baxda salaa maa salaamin min hedahumul xula. Sëriñ baa ngi continué di ñaanal xeeti yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mooy ñi nga xam ne dañoo amee iman ak islaam ak ihsaan. Ba léegi mu ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu di leen musal ci seen noon yi. Mu ne yow Yàlla najji, Yàlla na nga musal xayaalal Mustafa, njabootuk ku ñu tànn ka, baxda salaa, gannaaw ba nga jullee ci moom, ma salaamin, ànd koog sëlmal. Na nga musal njabootuk ku ñu tànn ka, min hedaahumu, ci seen noon yi nga xam ne alxulaa woy bañ lañ leen. Kon da nga ciy dégg ne julli ñi lay ñaanal. Mu ne yow Yàlla, gannaaw ba nga jullee ci yonent bi tey sëlmal, na nga musal njabootam gi yépp ci seen noon yi nga xam ne dañ leen bañ. Alxulaa ci arab mooy xaali aji bañ, mooy koo xam ne dafa bañ ba noppi te tegul ko fenn. Waaw, maanaam bañ gi mu la bañ tegul ko fenn. Lu mel ni tey yéefee ni nuñ bañee jullit ñi teguñ ko fenn. Te booy xool sax maanaam jullit ñi fu ne ñoo gën a bëgg maanaam yéeféer ñi. Yéeféer ñi booy xool fu ne nuñ amee jikko makaarimal axlaaq, dont nag Yàlla nee na jëriñut leen dara. Dafa mel ni junox rek, kasaraabin bi qii'atin yaxsibuhu sam'aana maa an xataa isaa jaaro lam jiru say an waaye woo jada laa hindu foofu faaw hisaabo ndax wala sorol hisaabi. Kon ñoom am nañ jikko makaarimul axlaaq. Su ngeen di xool ñun feet yi ñuy def lu demee ni gàmmu, màggal, ñoom seen yoon nekkul ci. Waaye ñun ñoom seen feet yi ñoom ñin dañ leen koy defle. Kon li Alquran di wax ne in yasqafukum yakunu lakum a'daan, ñoom de suñ leen jékkoo sax def leen ay noon. Te moo ne yéen a ngi tàllal seen loxo maanaam di dem ci ñoom di mbokk ak ñoom. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum wa alsinatuhum bi sooy wow doo loo takkuroona. Kon bëri na koy rafetal te muy ab yéeféer di jëm ci moom, te fekk bu mënoon muus yi ba këpp sa kaw. In tamsaskum hasanatun tasuhum wa in tusibkum sayi'atun yafrahu biha. Yàlla nee ne su leen aw ñaaw ñaaw daanoo seen kaw yéen jullit ñi, nee ne dañuy kontaan di leen ndokki. Waaye su ngeen demee ci xare ba geñe am ay yiw wala am lu rafet lu mu mën a doon rek, ña nga mer ba seen xol di xët. Xam nga kooku sa noonu dëgg ni noonu de. In tamsaskum hasanatun, yéen jullit ñi, su fekkee laal na leen dem ci xare ba jihaar ba geñ duma yéeféer ñi, tasumhu, mu naqar leen lool. Waaye wa in tusibkum sayyi'atun, su fekkee da ngeen dem xare ji yéen ñi duma leen, yéen jullit ñi, yafrahu biha, ña nga bég ci. Mu ne yow Yàlla baax da salaa, gannaaw boo jullee ci yonente bi ma salaamin ànd koog sëlmal, najji, Yàlla na nga musal Yàlla al Mustafa, njaboot ak ñu tànn ka, min heddahum, ci seen noon ya nga xam ne alqulaa way bañ lañ leen tabarkalla. Ba léegi muy indi bëy boo xam ne miin nañ ko lool ci suru kàddu, waaye ñëpp miin nañ ko. Ma ne am na ñoo xam ne sax miin nañ ko te xamut xasiida gam nekk, xasiida gam nekk sax xamuñ ko. Mooy yasir lahum bihi la si taasara fa kullu ma yasartuhu taysa. Nga xam ne Sëñ Tuubaa mbindam day fees dell ak alquran ak ahadis yonent bi salaay salaam, mbindam da ci fees dell. Mu ne Yàlla yasir, Yàlla na nga yombalal lahum ñeel xeetu yonent bi, bihi ci darajaam moom yonent bi, allasi la nga xam ne taxasara dana leen jafe. Wax doo ko firee jafe na leen de, déedéet, dana leen jafe, maanaam ba faw rek lu leen man di jafe rek Yàlla yombalal leen ko. Fa kulluma, lépp loo xam ne yow Yàlla yasartuhu yombalal nga leen ko, tayee sara mu dal di yomb ñi am ko ca sansa. Mu ne xeetu yonent bi, kon da nga cee déggee ne xeetu yonent bi kenn ku ci ne lu la Yàlla man di xewlee mu néew ak mu bëri yëpp ci am. Waaye jàppal ne soo ko yëgee soo ko yëgut, Yàlla mi ngi jël xéewal gi jaa jox la ko, waaye jaaree ko ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax dana ko yombalal xeetu yonent bi ci darajaam lépp loo xam ne dana leen jafe, suñ ko bëggee rek am ko ca sansa. Lépp loo leen yombalal ñi daal di ko am ca sansa, maanaam nga xam ne duñ sonn mukk dem di ko wuti ji. Moo tax mu ne yasir yombalalal yow Yàlla lahum ñeel xeetu yonent bi ci darajaam moom yonent bi, comme mooy borom xeet wi, àll si la nga xam ne taxasara dana jafe. Ndax fukk lu ma lépp loo xam ne yasartoo jàppandal nga leen ko, su ko defee tey sara mu dal di jàpp ne ñu mën ko am. Te su ngeen fàttee xeetu yonent bi ñoo am jagle gu toll ne suñ soxlaa luñ ñaan seen borom duñ, maanaam dañuy taw suuf ci yonent bi, waaye duñ woo yonent bi ngir mu ñaanal leen seen borom. Loolu bi xool xeetu yonent bi ci xeet yi yëpp, maanaam ñoom képp ñoo ko am. Maanaam suñu borom jërut ci ray doxalee ko digganteem ak ñoom, déedéet. Su ngeen seetee Moussa, non Insa, ñëpp ci am. Xeetam wi ñu daan ñëw ci jëmmi yonent bi na ko ñaanal ñu sa borom, nga xam ne fekk yonent ba ñaanut ñoom Yàlla du leen nangul. Ku si mën a ñaan Yàlla du la nangul. Yonent ba rek lañ mën a sàkku yonent boobu ñaan suñu borom nangul leen. Te ñun nag tey ku ñaan jarul sax nga naan yonent bi suñu borom nangul la. Su ngeen xoolee loolu xeetu yonent bi rek lañ ko defal.
Mu ne lépp loo xam ne jàpp na nga leen ko, mu dal di jàppandi. Kon nag defal leen ko. Mu ne naajaaka abduka qadimu abdika murtajiyan naylal munaa min indika. Mu ne naajaaka diyente na ak yow xabdu ko sa jaam bii. Mu jublu ci moom jëmmi sëriñ bi. Léegi mooy diyanteeg Yàlla di wan ne jaamab Yàlla la. Ku Yàlla nangu ak jaamam nag la ñuy wax xabdu. Waaye nag xadimu xabdika di liggéeykatu sab jaam bi. Gis nga xabdu ko gi jëmmam la ci jublu moom sëriñ bi. Xabdika mu jublu ci yonent bi, ndax sunu borom bu koy woo ci place yu tedd yi, subhaana la si asra bi xabdihi laylan. Gis nga, waaw, gis nga noonu la koy nga xam ne boo demee sut nañ mi tam noonu la koy fa awha ila xabdihi ma awha. Gis nga jaam la koy tuddee ci barab yu bari bari bari. Da ngay gis ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko gënoon lépp ci turam yëpp mooy alxabdu. Alxabdu moo ko gënal ci turam yëpp. Moo tax moom sëriñ bi moom it maanaam loo ko mën di tuumal, lii la mos di nasir wax na ko ci asiru. Nee na lii ma mos di nasir sama borom mu def ma ko mooy takkaayoo doon al abdul qadim te samaytani bi abdikal qadimi yaa man yaquudu li busaaratin busaaratin te doon. Kon da ko doon bébét, mais après Yàllaa ko ko def. Nee na Yàllaa ma ko tuddee. Moo tax naajaaka diyante na diyante nga ak yow Yàlla xabdu ko sa jaam bi, waaye xadimu abdika di liggéey katu sab jaam mu yonent bi, waaye murtajiyan mbir moom kooku xàll la muy aji yaakaar moom sam jaam bi, sab jaam bi muy aji yaakaar nay lal mun naa amu mbébétam bi min hendika mu bàyyi ko ci yow di ñëw ci moom. Nga xam ne léegi li mu yaakaar lépp di ko mbébét ci Yàlla, mi ngi yaakaar nag Yàlla gestu ko, comme doon def na ko al abdul qadim, nga xam ne lépp mate na ko sëkk, bokk ci ña nga xam ne sunu borom day wax ne wa ma rabbuka bi salaami lil abidi, wala ñi nga xam ne ay xoboy du lañ ay si njaam ak si njaam. Déedéet, Sëñ Tuubaa romb na foofu. Ca njëlbeen nag daan nga gis muy tuddee boppam ak jaam bu xeebu. Suñ ne xubaydu mooy nit koo xam ne mën naa baax, mën naa bon, jukko yées yëpp, mën naa doon ko gàtt xel, mën naa doon ko suufe, mën naa doon ko torox, lépp kooku la ñuy wax xubaydu. Moo tax nga gis mag ñi bu ñuy def dara xata tala bi muy di torox lu ngir la ñuy sàkku seen bopp, lañ koy tuddee mooy xubaydu ka. Dañ naan Yàlla yow kat sam njaama ngi nii. Waaye Sëñ Tuubaa dafa doon dem ba doon alxabdul xadim, mate ko sëkk. Moo tax mu tajan mbir moom muy aji yaakaar moom sab jaam bi naylal mun a amul mbébétam yëpp min handicap mu bàyyi ko ci yow. Léegi nag wakkaanaa kan jeex na tàkk, ñetti yoon yi nga ko fi indi yëpp jeex na tàkk. Léegi day dugg ci fastajaaba, indi na ko fi ñaari yoon. Léegi nag faahu fastajaaba gi mooy faasal lazina saidu bil xayri wa ba man lam yasado bi day. Waaye da nga ci gis mbind mi xarale ci xarale mbind mi ci moom da nga ko fekk fu ne benn bayit misra bu njëkk bi wane na ñi taxoo lu baax ñëpp maam payorug Yàlla ñi ngi dajeek payorug Yàlla. Wane na ci benn xabbuy képp ñi nga xam ne dañoo nekk ci safaanug lu baax la ñuy dajeek mooy payug Yàlla te muy lor. Kon loolu nga ci déggee, xoolal fu ne bayit bi ni mu rafetee: faasal lazina saidu bil xayri wa baa man lam yasxadu bi dayri. Mu ne faasa tuufu na. Faasa ci arab maanaam faasa mooy mbir mi foofu rek la yem. Am na lim bëgg lépp lépp, faasa am na lu bëgg, lim bëgg lépp am na ko. Ñu ne ko ñoo ñooy ñan? Ñan ñoo am luñ bëgg Sëñ Tuubaa? Mu ne allazina gaa ñi nga xam ne saxedoo. Saxedoo goog nag maanaam dafa amee mëx naa iltasamoo, maanaam tëqoo nañu, tëqoo nañu te tëqoo nañu. Maanaam ki am lim bëgg mooy ñi nga xam ne saxedoo, da nga koy firee maanaam tëqoo nañu, waaye saxedoo li muy tekki mooy texe nañ. Waxoon naa la arab nit ki su nekkee lu baax da koy tuddee saxeeda, maanaam ku texe, koo xam ne su lu baax rek lay nekk. Moo tax nga dégg ñu naan majaalisu saxaada, maanaam ñi nga xam ne ci majaalisu saxaada rek la ñuy nekk, dañ leen di tuddee ñu texe. Su fekkee ñi nga xam ne majaalisu saqaawa la, dañ leen di tuddee ñu texee di, nga xam ne texee di rek ci la ñu nekk. Moo tax mu ne faasa am na lim bëgg mooy tuufu na allazina gaa ñi nga xam ne saxedoo sax nañ dàkk bil xayri ci lu baax. Ñoom texe nañ, am na luñ bëgg lépp, luñ doon bébét am nañ ko. Waaye wa baa alaku na man ña nga xam ne lam yasaadoo ñoom saxuñ ci woon. Lam yasaadoo ñoom texewuñu, waaye saxuñ ci woon rek la ci jublu, maanaam alaku nañ bi dayri ci lor muy safara. Mu ne ñi nga xam ne dañoo saxoon dàkk ci lu baax, seen wax, seen jëf, seen dox ci àdduna, luñ fi nekkoon lépp mooy def lu baax rek. Nee na ñooñu am nañ luñ bëgg àdduna, am nañ luñ bëgg yemal xiyam. Ñi nga xam ne nag ci majaalisu saxaawa lañ bokkoon, bu ñu doxee lu bon la, lu ñuy jëf lu bon la, daggu mbokk lu ne ñu di ko def, xas nit lu ne ñu di ko def, lu lislaam gën a bañ, bañ nit, kañaane nit, lépp ñu di ko def. Nee na ñooñu ñoom ñëpp alaku nañ, parce que nekk ñoon ci lu baax. Moo tax ne wa baa alaku na man ña nga xam ne lam yasxadu texe wuñ woon ci àdduna, maanaam alaku nañ bii dayri ca lor, te muy yowmal xiyaam dañuy alaku ñoom ñëpp tarkal. Waaye mu ne ukrimati labraaru bi naxeemi wa kubbatil fujaaru fil jahimi. Léegi ni ngi ci gisaate alquran bi mu ne inal abraara la fi naxeemin, nga xam ne léegi wax na ñi baax ñëpp ña ngi ca aljana, ci xéewali aljana ya, ci xéewlu aljana yi. Waaye nag wa innal fujaara la fi jahimin la ca teg moom it, wa kubbatil fujaara fil jahimi. Gis nga fu ne noonu demee munaasaba ak ay alquran boobu, nga xam ne kon fi Yàlla di wax ne innal abraara, moom mu ne ukrimati. Fu Yàlla di wax na wa innal fujaara, mu ne wa kubbatil fujaara fil jahimi. Mu ne ukrimati mooy teralees nañ leen al abraaru ñoom woy baax ña bi naximin ci xéewalu aljana yi. Fii tey loo bëgg fokk nga joxe njëg, waaye wala moom naati lu mu ci jublu mooy maanaam duñ ko tere.
Xam nga fii loo bëgg tey da ngay jox xaalis, waaye foofu amul jox xaalis de, déedéet. Waaye wa furusin marfuu'atin, ak ay lal yoo xam ne ñu ngi ko yëkkati toj ko ba ci kaw tabarkàlla. Ibnu Abbas laajoon nañ ko, waaw, xéewlu aljana yi nga xam ne moom dañoo sori, bu nit ñi duggee aljana nan la ñuy def ba jot ci? Mu ne daal fi nga toog ngay toog, bës sa bouton mu wàcc, nga bësaat mu yéegaat, saa yu bëggee noonu rek, kenn dul ko jot li. Ci aljana amul dee, amul sonn, amul nelaw, amul dee. Loolu yëpp luy xeeti li nga xam ne maanaam contraire bi la daal. Maanaam nit ñi lu ñuy dund fii, ku xas dugg aljana jeex na, contraire bi la. Ci neex-neex rek ci ngay dund ak bànneex. Te ay soxna yoo xam ne tabarkalla. Moo tax ma ne ukurimati, teraleef na leen al abraar, woy baax ñi ci aljana bi neexee mi ci xéewalu seen borom bi. Waaye mu ñëw nag ci waa safara, mu ne ñoom waa safara wa kubbati, këppeef na. Arab bu ne kubbati rek mooy ko xam ne dañuy jël jëmmi bopp bi ba noppi sóob ko ci biir safara si, nga xam ne bopp bi mooy njëkk ñor, loolu mooy mbugal mu gën a métti. Te suma laa yemootu fiihaa wala yaxya. Suñu borom nee ne du ñu dee, du ñu dund, waaye sax dee la ñuy gën a def ci dund, waaye du ñu dund dund gu neex la bëgg a wax. Ndax kullama nadijat juluuduhum baddalnaahum juluudan xayrahaa liyasuuqul azaaba. Suñu borom nee na saa yu leen tàbbali ci safara, ci seen der yi yaram wi yëpp yëpp ñor ñoree ko. Ñun suñu borom ci suñu xereñte dañuy jël der yoo soppiwaat ko. Maanaam ñu ne ko Yàlla lu tax ngay def loolu? Mu ne liyasuuqul azaaba, damaa bëgg ñu mos mbugal mi. Su fekkoon na safara kuñ fi dugal suñ la lakkee nga dee rek, kon loolu neex na. Waaye nag déedéet, da ngay bëgg a dee te doo bëgg a dee. Mu ngi mel ni ñebbe boo xam ne tey dañ koy togg, ni muy baxee nga xam ne tey benn doom mantu génn, déedéet, noonu ngay mel ci biir safara si ngay nekk. Soo bëgg a yuuxu dem fii, minha makaanan dayqan muqarraniina daxaw hunaalika suburan laa tad'uu yawma suburan waahidan. Nga xam ne kenn ku nekk ak sa gaal ak bopp nga yuuxu di ajjat kaaw, te safara mi ngi riit di yuuxu. Wa isaa ulqu fiha sami'u laha sahiqan wa hiya tafuuru takaadu tamayyazu minal xayzi. Sunu borom ne na takaadu tamayyazu, moom safara ci boppam mooy xaw, maanaam di xotteeku di yuuxu minal xayzi ngir mer. Te suñ ci sànnee bañ jàpp ne fees na, sunu borom na ko yawma yaqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu li jahannama hal min mazidin. Safara nee nañ saa yu malaayka yi sànnee di sànni di sànni rek ba mu fees dell, suñ ko laajee na ko ndax soxlaat nga ñeneen, mu ne lu ñëw rek bëgg naa koo xam ne du fees. Fu dem ñuy dem safara, Yàlla na ci Yàlla musal, lu muy bëri bëri du fees. Yawma yaqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu li jahannama hal min mazidin. Te jahannama moo ci féetee kaw, te juróomi dox 500 at tey, maanaam boo ko jege woon yaa ngi dégg ni muy bax baxee, tàngoor waa ngi lay rey, rawatina nag ñu dugal la ci, Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax ma ne woo kubbati, këppeef na ca safara, alfu jaaru kàccoor ña, fiil jahimi, ca biir safara, maanaam tur la ci turu safara yi, jahim ca la bokk. Fa tabarakallah, mu ne nag ñi nga xam ne ay fu jaar lañ te Sëñ Tuubaa indi ko ci téeréem bu tedd boobu Munawwirus Sudur yëpp, mu leeral leen benn bu ci nekk ak fi ngay dëkk, ñi nga xam ne ñii ñuy mooy Yàlla ak ñi nga xam ne ay mujrim la, ay faasix la, kenn ku ci nekk fi ngay dëkkee yëpp, fa tabarakallah, leeral na ko ci xasidam yu tedd yooyu ci Munawwirus Sudur. Moo tax ma ne wa kubbati, këppeef na ñi nga xam ne ñooy yéeféer ñi, alfu jaar ñi nga xam ne ñooy kàccoor ñi, fil jahim yi, ca biir safara su ñuy wax jahim. Yàlla ñu ci Yàlla musal bokk yi. Siiqa llazina tarakul ibada li naari man lam yutix abada. Sëriñ bi ne mu ngi wax nag li Alquran di wax ci jeexantalu suurtu Sumuri, fariqun fil janna wa fariqun fi sa'ir, noonu mu ko waxee suurtu Suura, waxaat ko suurtu Sumuri. Nee ne ñi nga xam ne dañoo war a jëm safara, malaayka yi ñoo leen di màng, nga xam ne duñ sañ a dëpp, duñ sañ a bañ. Wasiiqa llazina kafaru, màng nañ leen ñoom malaayka yi. Ñan lañ màng? Mooy ñi nga xam ne dañoo weddi woon Yàlla fii ci àdduna, ilaa jahannama, ñi jëm sa jahannama. Waaye fekk lépp la ci namm, safara yëpp la ci namm, ndax bala nga dugg ci yeneen safara yi fokk nga jaar ci jahannama. Jahannama moom ala kulli haal ku tàbbu safara da nga ko mos. Am na ñoo xam ne jahannama rek la ñu yem, am na ñoo xam ne xayyan, am na yoo xam ne lasa, noonu ko am na ñoo xam ne saqara, am na ñoo xam ne naafiq yi moom innal munaafiqiina fii darkil asfal. Waaw, ca fa gën a suufe ca safara, fa gën a suufe ca safara, taxta aqdaamana li yakuna minal asfalina. Ña nga xam ne dañoo topp na ay nit fii ci na di leen jaamu nag, bu yowmal qiyaama ñooñee ñooy réccu ne Yàlla, maanaam ñooñee na ngeen, maanaam ñooñee nga xam ne ñun ñoo leen toppoon te ñuy waxoon ñi ne ñun ñooy Yàlla. Léegi nag dañoo bëgg ñooñee ngeen def leen ci biir suuf ca kal bi gën a tàng safara, taxta aqdaamana li yakuna minal asfalina. Ay waay waay, su ko defee nag fu tar abwaaba, suñu ubbilee waa safara buntu safara, ñoom ñëpp ñu dugg. Su ko defee nag wa qaala lahum xasanatuha, bëkk néegi safara yi ñoo leen di wax ne waaw yéen, alam yaatikum rusulun, ndax amutoon yonent bu leen dikkuloon ci àdduna di leen waar ngir lan bis bu métti bi? Kanaa amutoon? Alam yaatikum rusulun minkum yatluuna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqaa yawmikum? Tontu li mooy haa saa xaalu balaa, en kay dikkoon nañ de, waaye ñoo lànk rek. Waaye walakin haqqat kalimatul azaabi alal kaafiriin. Tey ji nag mbugal mi moo gën a yey ci ñun mooy ñi nga xam ne dañoo weddi. Su ko defee waa aljana moom fekk ñoom ña nga jëm aljana di dox ne leen neexee, seen leer gi ji leen ñiital ñuy jëm aljana. Yàlla nañ ci bokk. Moom nga digg Alquran di wax ne wasiiqa lazina ittaqaw rabbahum ilal jannati sumaran, ilal jannati sumaran hatta isa jaa'uha wa futtihat abwaaba, wa futtihat abwaaba wa qaala lahum xasnatuha. Ñoom nag bëkk néegi safara mi malaayka yi dañ leen di félicité naan salaamun aleykum tibtum.
Jàmm Yàlla nekk ci yéen waaye yéen de tey fii ngeen dugg tey tey na fa duxuluha xaalidin, dugg leen ci biir aljana ju leen neex ngeen te da ngeen fay sax. Su ko defee suñ duggee ba noppi ñu ne wa qaalu alhamdulillahi li ci sadaqana, cant ñeel na Yàlla mi nga xam ne dëggalal nanu dëxal bim ñu dëxaloon. Tey dugg nañ fi sadaqana wuxdoo wa awrasana al arda, doon loo nañu suuf sa àllaxeer. Ndax suñu borom dafa waxaat feneen wala xat katabnaa fi saboor yi, ñun Yàlla ñoo bind ca téere bu ñu wàccoon ci Daawuda saboor min baax di sikkri, mooy gannaaw alquran lañ ko wàccoon na anal arda sama suuf si yarisuha dana ko doon xibaadi sama jaam ñi asaaloonu ñu baax ñi. Ibnu Abbas nee ne moo ñu noppal, nga xam ne moom ku man tafsir alquran la, nee na suuf si mooy suuf sa nga xam ne mooy suuf si ëllëg yomal xiyam sa. Kon nag suuf si ëllëg yomal xiyam sa bokkutul suufi ëdduna si, déedéet. Xam nga suuf si ëdduna si foo toog yaa ngi gis néeg yaa ngi la baare, néeg yëpp nga la baare. Waaye nag yomal xiyam moom fii ngay toll di seen ke yow ma tubadalul larlu xayra lardi wa samaawaatu wa barso lillahi waahidil qahaar, amul montagne amul dara, lépp day maase, foo toll di seen nit ñi. Ce boolu coono Yàlla na ci Yàlla musal. Mu ne siiqa màngees na malaaka yi ñoo màng allasina gaa ña nga xam ne tarakoo bàyyi nañ alxibaada jaamu Yàlla. Malaaka yi màng nañ leen li naari man ñi jëm ci safarawu Yàlla ma nga xam ne man lam yutu képp ku ko topp ba dee ku ko abbaata dana al ko. Noonu nga koy firee. Ndax su ngeen xoolee tuub moom Yàlla dane jamono ju nekk wubbil naa ko nit ki lurul xataa isa hadara ahaduhumul mawtu qaala inni tubtul aana wala lisina yamutuuna wa hum kufaarun, ñooñu ulaayika a'tadnaa lahum azaban aliiman. Maanaam tuub woyut jamono ju ne soo tuuboon sax tey jii suba Yàlla far jël sa bakkan dañuy jàpp ne aljana nga jëm, parce que tuub nga tuub gu wér. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba yëg na dee leen di dikkal ñu tuub far ñàkk seen bakkan, far ñàkk seen bakkan, loolu danay am te terewut danañ dugg aljana. Kon nag waaye la ñuy bañ mooy nga dem ba tollu sukuraat du ko tuub, kooku moom kenn du la nangul ak tuub. Qaala amantu annahu laa ilaaha illa allazi amanat bi banu israila, def ko ni caali tug Firawna. Firawna dafa dem bay bëgg a dee rek, xam ne fu ne lap rek alaku na, yàqule na, nguuram yàqu na, mu doog wax ne maanaam léegi na day tuub, Yàlla na ko déedéet. Allahu akbar. Alaana waqad xasayta qablu, bu njëkkoon ma yoon nga te tuuba mukk nag. Kon nag boo ñëwee ba gis dee gi naan da ngay tuub, déedéet, tuub gi du fi jëriñ de. Yawma isin yaqdumu qawmoo yawmal qiyaamati fa awraduhum naar wa biisal wirdul mawruud. Su yowmal xiyaamee nee na mboolem délégation bi nga xam ne ñoo àndutoon Firawna, ni mu weddee ñu weddee ko ba noppi toppoon ko, ñoom ñëpp dañuy ànd dem rot safara. Ak bon waaye boobu rot waay, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne siiqa mangees na ñoom malaayka yi allasina gaa ñi nga xam ne taru ko bàyyi nañ alxibaada jaamu Yàlla li naari man jëmee leen ci safara Yàlla ma nga xam ne man lam yuttu képp ku ko toppul ba faatu, nee na abaada daana ko alak. Moom Yàlla képp koo xam ne dund na ba faatu te toppoo Yàlla tuuboo, ku ko Yàlla dal alak. Léegi mu ñëw ci mel ni kuy lépp di lépp moom sëriñ bi, maanaam nu mu bokkee ci awliyaa u Yàlla yi, te suñu borom ne man xaadaani waliyan faqad asantoo bil harbi. Man Yàlla ne de déclaré naa xeex xare ci boppam kuy noonoo sama ab waliyu képp, sama waliyu déclaré na man ak Yàlla képp kuy noonoo sama waliyu. Te Yàlla loolu hadisul qudsi doo ko jàng mu ne def naa ko yonent yi, def naa ko keneen, waliyu Yàlla yi rek maanaam ñoo am ngëneel googu. Te ala inna awliya laay laa xawfun alayhim wala hum yahzanun. Su ngeen xool ci alquran baat yi fi ñëw ci baatab soon ci xaamin muntaqimoon yooyu yëpp bu ko Yàlla di wax ñii weddi ay kawtifam la alquran wala ay yonentoom. Inna lazina kafaru bi ayaati llaahi lahum azaabun shadiidun wallaahu asiisun soon tiqaamin wa man haada fa yantaqimu llaahu minhum wallaahu asiisun soon tiqaamin inna minal mujrimiina muntaqimoona. Maanaam baatam masdar bi gis nga lim ñëw ci alquran lépp la ci Yàlla jublu mooy kuy noonee yonentoom wala nitu Yàlla ku baax. Képp koo xam ne yaa ngi koy def rek na la wóor na Yàlla ngay fayantoog, Yàlla ngay liwatoog, Yàlla ngay jàppanteeg. Moo tax moo xam ne biraasuman baara sani biraasuman yu baarisul muntaqimul baarisuman. Nee na ki nga xam ne maanaam day liwatoog Yàlla fu ne mu ngi lay jàngal fii tey ci xasida gi lan lay jëlee ci liwatoog Yàlla. Dafa wax ne biraasu man baara sani biraasu man yu baarisul muntaqul baarisu man. Nee na moom Sëñ Tuubaa kuy liwatoo ak moom dafa mel ni kuy liwatoog Yàlla. Yàlla mi tudd muntaqim daal kuy liwatoog Sëñ Tuubaa dafa mel ni Yàlla ngay liwatoog, ndax Yàlla ngay jàppanteeg, parce que Yàlla mooy waayam. Moo tax mu jékki-jékki rek ne taxe ba sonn na, ñu ne ko kana sonn, taxe ba yokkot na, taxe ba sonn na, mënatul ci dara. Man ka nga xam ne araada bëgg na an yanquda mu teppi maa la nga xam ne abramoho rabbu na ko moom Yàlla. Man Yàlla ma nga xam ne day foo ganam gii di Sëriñ Tuuba lam yu duma du ko gotti mukk, dana ko tabal aljana. Xam nga firi boppam lay wax, dafa toog toog rek di lépp lu mel ni ngay lépp li alquran di wax ne ama abramo amran fa ina mubrimoon. Ñoom kat ñoom yi firi màkke ñi ngi pexal yonent bi di rabbu ay pexe ngir lan bëgg koo alak, waaye fa ina mubrimoon ñun Yàlla ñoo jël pexe ma ñuy rabbu këpp ko seen kaw. Te waxoon na ci nuuru daare ne salli salaatan, maanaam julli ci yonent ba noppi ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi julli goo xam ne taxulu maa xadin baram min kulli maa yesoo aw yuduru. Maanaam jëmmi salaat gi mooy fecc lépp lu noon yi rabboon sa mu dajj maa la nga xam ne abramoho Ràbb na ko moom Yàlla, man Yàlla ma nga xam ne day foo ganam gii di Sëñ Tuubaa lam yi duma du ko gotti mukk. Léegi soo bëgg a dégg maanaam bi mooy nit mooy def, nit lu mu def Yàlla mën na ko dindi. Fu ne nit moom su defee lii rek Yàlla dindi, waaye Yàlla su defee kenn du ko dindi. Moo def nii Sëñ Tuubaa nii mu mel ba ëllëg yomal xaam ba muy tàbbi aljana, Yàllaa ko def nii te kenn mënu ci dara, kenn mënut ko pexe, ndax saa yoo pexee Yàlla, Yàlla dindi. Te Yàlla moom su defee fa tabarakallah kenn du dindi. Kon Yàllaa ko def nu mu mel te kenn mënu koo dindi. Loolu rek la bëgg wax. Mu ne nag képp koo xam ne nag yaa ngi jéem a góorgóorlu naan da nga may pexal ak koo mën a doon, te ku may pexal Yàlla ngay pexal, mu ngi la cee waxal nag maanaam payoor ak loo ci jëlee. Mu ne jasaa uman baarasa sala arsi bukaa fa kullu man abkaahu sol kursi bakaa. Mu ne jasaa uman payu ka nga xam ne baarasa liwatoo naag, xam nga kuy liwatoog sëriñ bi day liwatoog Yàlla rek. Moo tax mu ne waxut ne sax kuy liwatoog moom, waaye dafa mel ni moom kuy liwatoog moom Yàlla ngay liwatoog. Moo tax mu ne jasaa uman payu ka nga xam ne baarasa liwatoonte naag sala arsi Yàlla muy borom aras, payam bukkaa mooy ay jooy. Gis nga da koy nekkiral ay jooy képp. Ay kuy liwatoog Yàlla xam naa ne jooy rek de, da nga jooy adduna, jooy barsàq, jooy yomal xiyam. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te fa kullu man képp koo xam ne ab kaahu jooyloo na ko sol kursi Yàlla muy borom kursi yu, nee na bakkaa day dëkk rek di jooy, day jooy rek, day jooy rek. Ki nga bukkaa bakkaa, maanaam nee na payoor ki nga xam ne day liwatoog Yàlla, te kuy liwatoog Yàlla mooy ki nga xam ne Yàlla ni mu def Sëriñ Tuubaa neexul la, ni ko Sëriñ Abdou di waxee. Maanaam ni nga xam ne Yàlla def na Sëriñ Tuubaa neexul la, dafa mel ne Yàlla ngay liwatoog parce que Yàlla ko ko def, Yàllaa ko ko def, kon loolu mën a koo bañ. Mu ne payoor ko nag ci ay jooy rek lay dëkk. Te képp ku Yàlla jooyloo, Yàlla moom kursi yu fa tabaarakallah, képp ku mu jooyloo nee na ci ay jooy rek ngay dëkk. Foo tollu dang-dang adduna barsàq yomal xam ci jooy rek ngay dëkk. Mu ne inna lasina kafaru wam tanoo min tawbatin ra'aw jasaa maa sanoo. Kon jàngal na la ci benn bayit kii liwatoo nitu Yàlla, Yàlla képp ku jàppantoo moom di liwatoog Yàlla, loo ci jëlee mooy ay jooy. Kon Yàlla nañu ci Yàlla musal de, liwatoog Yàlla du jàmm de. Mu ne inna lasina gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ Yàlla dappet ba faw, wam tanoxoo tañu bañ tañu tereexu min tawbatin ci tuub, ñi lànk ne duñ tuub, nee na ra'aw jàkkaarloo nañ xal, jàkkaarloo nañ ci lu wér ak seen bët maa sanoxoo liñ doon liggéey yépp ci àdduna. Moom ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla bañ a tuub, liñ doon liggéey ci àdduna yépp, suñ demee ba nga xam ne ñi war a dem safara def nañ ni fariqun fil janna wa fariqun fi saari, kuréel gu war a dem aljana ñi ngi nii, Yàlla nañ ci bokk, gu war a dem safara mu ngi nii, Yàlla nañ ci Yàlla musal ñëpp. Nee na ñoom nag suñuy départ rek ba bala ñuy yegg safara, fuñ gestu rek dañuy gis mbugal maa ngi leen wër. Maanaam lu ko waral nag mooy lañ doon jëf ci àdduna ak seen weddi Yàlla ga moo waral jëf jooju nag moo soppeeku lëndëm. Su ko defee nag ñi yooxu li la siina amano unsuruna naqati bis, fekk jullit ñi ña nga seen jëf yi ñu doon jëf ci àdduna yëpp dafa mujj soppeeku leer. Lu mel ni tey ñu doon jàng xasida yi, su yomal xiyaamee suñu war a dem aljana, xasida yi ñooy ñëw benn bu ci nekk, kenn ku nekk xasida ga nga daan jàng ci ngay dugg, mu doon ab oto boo xam ne moo lay yóbbu bu direct aljana. Su ko defee leer lay nekk moom xasida googu doon oto bu lay yóbbu. Su ko defee waa safara nag moom day nekk day lëndëm kokk, yow ma tabyaddu wujuhun wa taswadu wujuhun fa amaa lasina swadat wujuhuhum, ñu ne leen akafartum ba'da imaanikum fa zuuqul azaaba bimaa kuntum takfuruun. Sëñ karkanam yi day ñuul kokk ñëkk, alayha xabaratun tarhaquha qataratun ulaayika, ñi xam ne huwal kafaru fajar, ñoom ñooy yéeféer ñu weddoon doon ay kaccoor ay saay-saay dëkk ci bakkaar yi. Moo tax ne la si ne gaa ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, wam tanoxoo tañu terewu min tawbatin ci tuub, nee na ñoom ra aw gis nañ, jàkkaarloo nañ seen bët mu leer leen nañ, doo wax ne sax njort nañ jasaama payooru la nga xam ne sànnoo liggéeyoon nañ ko ci àdduna, léegi moom lañ jàkkaarloo nag fu lañ jëm, mooy war a awul xasaaba wa taqataat. Léegi nag gis nañ bëggal mu wër na la fee lañ jëm, sabab yépp dagg nañ, ña doon toppe ñañ doon topp ñëpp fu ne kenn amatul lay. Iblis bu ko defee moom day génn ne naxoo mbaay maa leen ma Yàlla digle woon ma digle ngeen bàyyi fa Yàlla ñoo topp ma, tey nag bis ni ki yéen tey man ak yéen yëpp tey fii la ci safara. Wa maa kaana li alaykum min sultaani ila an daxawtukum fastajabtum lii falaa taluumuunii kat, bu leen ma yedd kat, wa luumu anfusakum, yedd leen seen bopp. Yàlla woote ma woote ngeen topp ma, maa ana bi musrixikum, du ma leen xettali, wa maa antum bi musrixi, yéen man leen maa xettali. Tey bis ni ki tey inni kafartu bimaa ashraktumuun, fii lañ ñun ñëpp fii la ñuy dugg ngir lan lañ doon weddi ak ci bokkaale Yàlla. Kon loolu fu ne Iblis rek gaaw naa xamal nit ñi ne dama leen di nax, Yàlla xam ne na ko. Kon nag ku dem safara yaa ko def sa bopp. Kon nag góorgóorlu, comme Iblis wane na fan la jëm moo ña ko topp, te Yàlla wane na ñi nga xam ne dañ koo topp, topp ab yonentoom fañ jëm te mooy aljana. Kon nag nañ jéem a topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne ñooñu nag bu toonoom seen biir ya sakkanaxa dana ca dëkkee muy waa safara. Maanaam suñu leen dugalee fële safara, buñ leen dugalee ci jëmmi safara ci boppam, jaan yi dañ leen di matt, waaye jëmmi jiit yi ñoom it di leen matt, di leen fet, lu nit ñi di leen ko def. Waaye nag suñ bëgg naan seen boisson mooy jasaa an wi faaxan, mooy dëtt wànjar, nga xam ne li Alquran di wax ne fa laysa lahul yawma haahuna xamimun wala taxaamun ila min xislilin. Tey de amu leen wenn ñam fii lu muy xislil, muy dëtt waa safara képp. Ak la muy wax ne laa yusminu wala yuxni min jooxen wujuhun yawma isin naaximatun li saxyaa radiyatun. Nga xam ne kon duñ fa lekk dara dara, ñam woo xam ne suñ ko lekkee du leen mën a duufal, du leen jëriñ dara, lu dul di leen yokk ak xiif. Nga xam ne yusubu min li Alquran di wax ne xaasaani xasmaani Haasaani xasmaani ixtasama fi rabbihim fa lazina kafaru qutti'at lahum siyaabun min naarin. Su ko defee yusabu ñi sotti min fawqi ru'usihim ci seen kaw bopp yi ñoom yéeféer ñi. Waaw, yusabu maanaam ñi sotti ci seen kaw bopp yi ak seen dere ya. Su ko defee malaayka yi jël ay mbolde di leen dóor ñi yooxu ci biir safara. Su ko defee léeg-léeg nga gis koo xam ne safara si da koy lakk, lakk ko, lakk ko ba muy bëgg xam, waaye day toog toro gisaat bees taq, safara si di ko lakk muy cooro du mën a génn. Su ko defee malaayka yi suñ bëgg a génn rek malaayka yi lekk leen ñu dugaat ci biir safara. Yusubu min naa yusubu fo nu ko alquran di waxee, xaasaani xasmaani ixtasamo fi rabbihim fa lazina kafaru qutti'at lahum siyaabun min naarin yusubu min fawqi ru'usihimul hamiimu. Ndox mu tàng bi la ñuy jóor seen kaw. Yusharu bihi, su ko defee mu ñori maa fi butoom lu nekk seen biir ya. Wala hum ñeel na leen ca biir safara maqaam ay mbolde min hadiid ñu bàyyi ko ci weñ gu ñuul. Malaaka yi di leen ko dóor kullama araado suñu bëggee rek an yaxruju ñi génn minaa ci safara. Su ko defee uxee doo fiyaa ñi delloowaat leen, malaaka yi ñoo leen di puus rek ñi delloowaat ci biir safara. Mbugal mi di leen lor, ñu yëg méttitu mbugal ma. Loolu yëpp mbokki dañ ko war a bàyyi xel. Loolu yëpp jasaa an wi faaxa na ko waral nag. Payoor la bu dëppoog lañ doon jëf ci àdduna. Kon ku jëf lu baax dajeeg lu baax, ku jëf lu bon dajeeg lu bon. Moo tax ma ne bu toonum seen biir sakkanaa dana ci dëkkee ñoom waa safara alxaqaari bu ay jiit, nga xam ne waxut xaqari bu waaye xaqaari bu da koo jam te wal kullu képp minum ca ñoom saare bun aji nan lañ ñoom waa safara min sa diidin ci dëtt wànjar. Muy mu lu nga maanaam li nga dégg alquran di wax ci am na fu mu ko wax surtout Ibrahima waaw kay. Nee na min sadidin yatta jarawoo wala yakaadu yusiquhu. Su ko defee wa yatil mawtu min kulli makaanin te wa maa huwa bi mayitin. Nee na dëtt yi ñuy naan suñ koy góox duñ ko mën a wan ngir tàngoor yi ak naqari ga ak cafka ga nu mu xetee xesaw xut. Ngir lan? Ñi nga xam ne dañ naan njaalo, ñi nga xam ne dañ daan def lu bon yëpp, seen yu bon yooyu day mujj soppeeku li doon jëmm ci xesaw xut. Su ko defee loolu mooy soppeeku ñam ak boisson ñi di ci naan. Nga xam ne suñ ko naanee yetta jaroxoo danañu góox ko waaye wala yakkaadu duñ xaw sax yu si xoo di ko mën a wan na. Su ko defee la ñuy bëgg mooy dee wayaatiin di leen dikkal almawtu dee ñi bëgg ko def min kulli makaani ci bépp barab. Te wa maa huwa déet ñoom bi mayitin ñiy dee. Min wara yi xasaabun xaliisun bokk yàlla ci Yàlla musal. Moo tax man wal ku la képp minum ca ñoom saari bun aji naan la min sadidin ci dëttu waa njar, muy dëttu waa safara képp mooy seen boisson. Ñee nag moom waa aljana fa tabaarakallaahu seen boisson mooy yu sedd yu neex yi, yàlla nañ ci Yàlla boole.